إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñun ñëpp ñu ragal Yàlla, ñun ñëpp ñu bokk def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñu ngi leen di jéggal bu baax ci weeru koor gi, ñu ngi leen di jéggal bu baax, jéggal nañ leen, yal nañu Yàlla boole jéggal te nangul ñu suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla. Yàlla bu ñu Yàlla toppee dara ci barkeent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni dañu ñëwaat rek dellu si di fàttali, ndax Yàlla moo digle ay jullit dinañuy fàttali, ndax fàttali bi ñuy fàttalente ci seen boroom lu leen di jariñ la. Wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Boroom bi nee na fàttaliku bi ab jullit di fàttaliku boroomam, nee na loolu de luy jariñ la, luy parce que fàttali dafay jariñ ab jullit, loolu la bëgg a wax. Mu waxaat fa zakir in nafaati zikra, dee leen fàttalikonte tànk fàttaliku mi ngi jëriñ. Waaw, te nag sa yazakkaru ma yaxsha, heure ba waxee ci Yàlla nag xamal ni ki nga xam ne am na ci ragal Yàlla dara, moom dina ca jële ak ragal Yàlla lu mu néew néew nag. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, in tattaqullaha yaj'al lakum furxaana. Nee na ragal Yàlla de soo ko defee Yàlla dina la leeralal, taqaleel la ba nga xàmmee dëgg ak caaxaan. Wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum, te dina la jéggal say ñaawteef. Wallahu zul fadlil azim, te ngeen xam ni Yàlla mooy boroom ngëneel lu màgg li. Dégg nga aaya bi li mu dëxëñ yépp dafa bëri. Mu mel ni ragal Yàlla moom ci la lépp nekk. Yàlla dénkoon na ko ñu jëkk ñi, dénkuñu ko ñu mujj ñi. Lu am solo la, moom mooy kondir nit ki di ko jaarale fi nga xam ni foofu la Yàlla bëgg. Mais soo xësee dem ba amatoo ragal Yàlla, yow moom bokkatu. Waaw, yow yaag mala yi daanaka yéen a yem. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko jullit yépp. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni doomu aadama am na benn morso bu ne ci yaram bi boo xam ne su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Alaa wa inna fil jasadi mudga la ko doon waxe. Mu ni doomu aadama am na benn morso bu nekk ci yaram bi boo xam ne su baaxee lépp baax. Iza salaat salaal jasadu kull, mu ni loolu de su baaxee lépp baax, waaye wa iza fasadat fasada jasadu kullu, waaye su bonee lépp bon. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ni ala wa hiyal qalb, loolu mooy xol. Mu ni xol doomu aadama de su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Kon ñu jéem di defar xol yi, koo mën a yërëm nga yërëm ko te Yàlla tax. Li may wax nag, jàppale ñëpp mu mënu nekk, ndax borom bi tabaraka wa taala moom moo ko mën te defu ko, waaye koo mën a yërëm rek nga yërëm ko te Yàlla tax. Xam ni dañu ne ci weeru koor, dëkk bi am na ci ñoo xam ne dina metti ci ñoom lool, waaye duñu ko mën a wax, waaye nga jàppale ñi nga mën a jàppale rek incha allah. Muaz Ibnu Jabal dafa laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama la bëgg a laaj nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dinaa dugg àjjana, Yàlla dina musal ci safara, dugal ma àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Muaz Ibnu Jabal, laqad sa'alta an azim, laaj nga lu rëy, waaye nag wa innahu la yasirun ala man yassarahu llah, li ngay laaj ñi lu yomb la ci koo xam ne Yàlla yombal na ko ci moom. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu llahu alayhi, waaye lu yomb la ci ko ko Yàlla yombal. Noonu la ko Yonent bi waxee. Mu ni ko na nga jaamu Yàlla bañ ko bokkaale kenn, taabudullaha la tushrik bi shay'an, jaamul Yàlla bañ ko bokkaale kenn. Way xaamu salaa, nga taxawal julli ci bu heure bi jotee, joxe azaka ci heure ba nga ko war a joxe, da nga jox ko ñaka moom. Nga woor weeru koor, dégg nga, nga woor weeru koor, nga aji màkk ci boo ko mënee. Mu ni lii de képp ku ko Yàlla defal moom xamal ni di nga dem àjjana te di nga mucc ci safara. Kon juróom yii rek nit ki mën na cee tënku ba àddunaam baax, àllaaxiraam baax. Waaye nag ñun ñoo sonal suñ bopp. Waaw, di foo ñu fekk rek ñu ngi ci loo xamante ni Yàlla digliwu ko, ñu ne ci di ca sonn rek. Waaw, da ngay sonn, loolu coono la boo xam ne du jeex. Waaw.
Yépp rek ñun ñoo ko teg suñu bopp. Waaye Yàlla li mu digle, wa ma zalika ala llahi bi yasir, lu jàppande la ci ñun te ñun ñëpp mën nañ ko. Waaw, kon nag nañ góorgóorlu, weeru koor mu ngi nii, promotion la, bu demee dem na, xamuñu déwén dinañu fekkam déet, ndax daaw ci heure bi am na ñoo xam ni xamoon naa leen, ren ñu ngi ci biir suuf, xamuñu ba xam ñun déwén fan la ñuy fekk. Kon nañu góorgóorlu incha allah. Li Yàlla wax rek, yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ilallah, xanaa yéen nit ñi xamoo leen ni ñu ñàkk ngeen ci kanamu Yàlla. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Yàlla mooy aji womal. Waaw, loolu jara xam la. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baq, Yàlla nee na li ngeen yor yëpp day jeex, li Yàlla yor rek mooy des. Kon doomu aadama diggante bi muy mëne dara, jaamu Yàlla rek la fa war def, jaamu Yàlla rek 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 la fa war def. Waaw, àdduna lu yomb la, boo fi nekkee di jaamu Yàlla nga xam lu yomb la, boo fi nekkee nag di ko di def loo xam ni mënoo ko, day dem ba metti ci yow rek. Waaye li ñu Yàlla teg ñun ñëpp mën nañ ko, ñun ñëpp mën nañ ko. Waaw, li may wax rek, maanaam ki jël am mat laa am su ndaw dem tëdd fee, moom ak ki dem tëdd ci ab building ñooy am rek, buñ nelawee nelaw nañ, buñ yeewoo yeewu nañ, buñ yeewoo yeewu nañ. Loolu rek la, àdduna lu yomb la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni aksiru min zikri hazihi min lazat, doomu aadama nay bari lu muy fàttaliku dee, parce que dee moom moo koy tàkkaleeg lépp, say xarit, say am di jàmm, sa waa kër. Kon nit ki dafa war di fàttaliku dee fu mu toll. Kii fàttaliku dee lu bëree bëri du ci dugg, kii fàttaliku dee lu bëree bëri du ci dugg. Kon nag yal nañu Yàlla sàmm rek, Yàlla aar ñu te wiñ ñu suñu xel, ndax suñu xel ñu bari ci àdduna rek lañ ko def, te àdduna diggante bu gàtt la. Waaw, i'lamu annamal xayaatu dunya la'ibun wa lahu, Yàlla neen àdduna bi na ngeen xam ne ay caaxaan la ak i fo. Fa mu jeexale aaya bi, wamal xayaatu dunya illa mataal xurur, àdduna ay wor kese la, diggante su gàtt la. Kon àdduna ñun lañuy topp rek di dem ba fàtte Yàlla. Yàlla moom fàttewul kenn, al Abdu yansa wa rabbi laysa yansa, Yàlla nee na man jaam ñoo may fàtte, ñoo may fàtte fàttelu, waaye man Yàlla duma fàtte kenn. Waaw, ku sa dee jot nga xam ni Yàlla nee na sama bët mosuma kaa tegg ci yow. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min daab, waaye nag walakin yuaxiduhum ila ajalin musamman fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimun. Am na tam fa ida jaa ajaluhum fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Yàlla nee na ku nekk dama ko wutal bés bu mu war a faatu, bu bés ba jotee nag moom ci lay doog a xam ni man Yàlla sama bët mosuma kaa teggi ci moom. Beneen aaya wax ni bu dee jotee ci dina xam ni du yokk minute waaye du wàññeeku minute. Kon Yàlla ku jar a bàyyi xel la. Te doomu aadama nag mu jëpp problème, ndax doomu aadama li ne ci kanamam dafa bëri, sukuraat, bàmmeel, sukuraat, safara, ajana, li ne ci kanamam dafa bari te xamu ci fan la jëm. Moo tax il faut mu góorgóorlu, il faut mu góorgóorlu te xaar ndimbalu Yàlla. Kon yal nañ Yàlla xiir ci lu baax, Yàlla xiir ñu ci boppam. Waaw, lu baax ak lu bon nag yoon yi daa leer nañ, amul benn différence, dafa leer nañ. Waaw, laalewuñ sax, dafa leer nañ. Waaw, ki bëgg a def lu baax yoon bi dafa leer, ki bëgg a nekk ci safaan yoon bi dafa leer. Waaw, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Lu mën a xew daal, Yàlla nee na ki nga xam ne moom dafa ragal Yàlla boole ko ak muñ, Yàlla nee na kooku fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin, kooku na xam ne Yàlla du sànk ragal Yàlla googu mu def ànd ak muñ. Waaw, kon yoon yi dafa leer, yoon yi dafa leer. Waaw, lu àdduna bi lëndëm lëndëm, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale dafa leer nañ, li Alquran wax dafa leer. Wa ma huwa alal ghaybi bi danin, amul dara luy jariñ wala luy lor. Yàlla nee na lu dul man Yàlla woonaa yonent yi ba mu ñëw ma jàngal ko ko mu ñëw wax leen ko. Waaw, kon dafa leer. Waaw, yal nañ Yàlla xiir ci lu baax, Yàlla nangoo ñu suñuy koor ak suñuy naafile, yal nañ Yàlla sàmm te jàppale ñu, dimbali ñu, dimbali jullit yépp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme suñu ñaan gi rek benn ñaan la, que Dieu nous donne la crainte à Dieu et que nous suivons le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, que Dieu nous soyons parmi les meilleurs musulmans et qu'il nous donne la réussite. Benn ñaan la, moom la jullit yépp di ñaan, mooy yal nañ Yàlla may ak ragal Yàlla te def ñu boole ñu ci ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ñaanu jullit yépp. Yàlla mën na ko, yal nañ ko Yàlla defal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala moo boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy ragal, ngën gi ragal te nangoo muñ.
Si lépp loo xam ne dinañu gane si ci àdduna. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fih inna Allaha la yaxliful mi'ad. Lépp lu jub ci wax ji nag suñu boroom la, lépp lu ci dëng ñun la, ñu ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu Yàlla. Yal nañu Yàlla jéggal, sàmm ñu, jàppale ñu, jàppale jullit yépp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.